وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Doonu réer Faal dunda réer, yow ku réer yaa koy gindee. Doonu réer Faal dunda réer, yow ku réer yaa koy gindee. Dënnub góoro si karooy Faal, ndamal góor Faal ngërëmooy. Dënnub góoro si karoo Faal, ndamal góor ngërëmoo. La ilaha illallah. Allahu Yàlla yaa di buur di boroom. La ilaha illallah Faal Mustafa, la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan ci sa mbaax Faal, Cheikh Makhtar Gueye yàgg fee. Ñoo ngi ñaan ci sa mbaax Faal, Cheikh Makhtar Gueye yàgg fee.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla mi am jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu ko, defal ko jullit yëpp. Waaye nag di sant sunu sëriñ, Sëriñ Assane Kane, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kane Diallo, Sëriñ Assane, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñuy ñaan Sëriñ Assane Kane, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tey ñoo ngi fii ci ëttu Nasru Minallahi, Nasru Média TV, ànd koog sunu jëwrin, ànd koog sunu sëriñ, ànd koog sunu cheikh, ñu koy wax Cheikh Matar Gueye. Cheikh bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw Cheikh Matar, gannaaw bi ñu la nuyoo di la ziar, tey ñoo ngi fii ci ëttu Nasru Minallahi, fas yéene rek dugg ci waxtaanu gàmmu, waaye it waxtaane kenn ki nga xamante ne nii kenn la woon ci yoonu murit, kenn la woon ci Serigne Touba, muy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine, borom laa ilaha illallah, comme ni ko soxna si yëkkatee sànq. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla dolli seen leer ñoom ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Matar, tey dañuy ñëw ci Cheikh Ibra ak gàmmu. Cheikh Matar, mën nga ñëw wax Cheikh Ibra ak naka la ànde woon ak Serigne Touba, ak lan moo ko indi woon Thiès, ak naka la doon gàmmoo, Cheikh Matar?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki téléspectateurs yëpp, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen baal àq te di leen baalu àq, di siyaare sëriñ bi di sëriñ Assane Kane borom Nasru, di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam loolu te wéral ko, di feeñal suñu yéene ci Nasru Média bii, di waxtaane Cheikh Ibra Fall ak Sëriñ Bamba, Cheikh Ibrahima Fall ak jaamu Yàlla, Cheikh Ibrahima Fall ak gàmm, Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe. Loolu la ñuy waxtaane. Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba nag, ban gisee gut nga xam ne ñoom ñaar, Sëriñ Bamba daa nekk Mbàkke Bari, Cheikh Fall nekk Gébbu Fall, nekk fi mu gën a àdduna di Njabi.
Maam Saliou Fall si boppam di rakk maam Serap Fall daana tëdd guddi, bu tëddee guddi di gént Cheikh Ibra, di gént Serigne Touba. Waaye nu mu koy génte? Day gént ba maam Serap Fall mel ne koy dal koy forbët, day gént Serigne Touba ñëw di ko tiim ci baatin. Waaye bu xëyee ban yeewu muy wax maam Cheikh Ibra Fall ne ko ah Cheikh Ibra, mun ko Fall yàpp sa xaañ sax la ko tuddoon yooyu jamono.
Nga ni nan la ko tuddee woon? Yàpp sa xaañ ci lan mooy yàpp sa xaañ sëñ bi?
Loola aw làkk la woon. Mooy xànc boo gisee ñuy dem si garabu guy.
Oui, waaw.
Wala ngi gis. Wala ak rand.
Rand, waaw.
Mu mosaana dem si àll bi taxan ay matt. Dañuy dem si guy gi xas am xas mu gudd. Def ko ak xànc bu gudd. Takk ko say wi.
Comme ni ñuy daan rawe goj.
Waaw.
Ok.
Ba tey xànc moom la ñu rawee buum yi. Goj yu njëkk ya. Loolu moo tax ñun nag yàpp sa xànc mu takk saw say. Mooy xeeb nit ba pare mu jariñ la.
Jariñ.
Mun ko sa sang bi de gént naa ko, gis naa ko biig mu di la tiim. Mun ko maam Saal, mun ko Faal, mun ko boo gisee andi adum dëppal tànk bi.
Dëppal tànk bi.
Waaw, dëppal ma tànk bi. Ndax dëpp ga mooy wane Cheikh Fall xam fi sëñ Bamba féete. Waaye ñoom ñaar mosunoo umpante ci biir. Ndax waykat bi daani diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ci azal la.
Ci azal.
Ndax bi Yàlla ne yonent bi alastu bi rabbikum, mu ne xaaloo bàllee la Yàlla bind jalaal ak kamaal.
Kamaal.
Jalaal ak kamaal ku nekk jaamu sa morom. Mu nekk Yàlla rek di jalaal ji. Yàlla ak leeram di kamaal. Ñoom ñaar ñooy jaamante.
Kon dëppal ma tànk bi day wundu ne Cheikh Ibra Fall giseegul ak sang boobu di Serigne Touba.
Giseegul woon ci zahir.
Ci zahir.
Waaye xamee na ci baatin. Ndax li war a ne xamee nañu ci baatin dafa bari. Ndax dañu mos nay xibaar ak jébbuloo Cheikh Fall ko wax. Bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne yow Bàmba la moom. Wëri ko jox ko say pexe, mooy raasi ko jox ko say pexe. Kon xamante nan bu yàgg. Mos nay xibaar ak jébbuloo bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Ibra Fall Bàmba la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Ndax xamee na ne gisab Cheikh Fall ak Serigne Touba ci la jaam ñépp du sowe àddina ak àllaaxira.
Àddina ak àllaaxira.
Ci la ñépp di mucc ba dem àjjana. Ci la ñépp di xam ne ni jaamoo Yàlla gu wér. Waaye ci la ñépp di xamee kan mooy Yàlla, kan mooy yonante bi, kan mooy Serigne Touba, nan la ñuy def ba am Yàlla.
Waaw, cheikh bi, Cheikh Ibra ci boppam kañ la njëkk a gisee ak Serigne Touba Xaadimul Mustafa ak fan la ko gisee?
Version yi nag dafa bari. Waaye bi gën a wér maa ko nangoo si làmmiñu sëñ Sidi Maxtaar. Mu wax ne gisab sëñ Bamba ak Serigne Fall 4 fan la ci weeru koor.
4 fan ci weeru koor.
1881 ca Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Waaye nag lu jiitu gisi ba, lu jiitu gese ba, Serigne Fall daana wër sëñ Bamba, ndax bi ko Sali maam Sali ne dëppal ma tànk ba mu dëpp tànk bi. Benn bis la xëy dem sa tool di bay ba mu yàgg rek mu samp gob bi damm ko. Daane du del si waat mukk te gisul sangam bu tedd. Maam Saliou Fall moo ko Ibrahima mun ko Mbàkke mun ko. Saa borom de xamal na ne ma salgu bii ma jàkkaarool xamal na ne ma sa sang bi woote ba jot na. Te ñun askan wi ñu nekk kat. Maam Saliou wax rakk ji. Ne ko askan wi ni ma bo wi nu bokk. Baaxawut rakk di yilif mag. Te kii ma gis, bu ma la fa jiitoo bu ma ñëwee di sama.
Cey.
Dégg nga ko de. Ku fa sa képp ku fa sa doom jiitu, nee na bu ñëwee sa doom jooju di sa baay.
Day sa baay.
Waaye adoom ku fa sa jabaat di jiitu bu ñëwee di sa nijaay.
Di jaay.
Kon téyel naa la sa cumukaay. Maam Saliou wax de.
Waaw.
Nga dem wëri ko ba gis ko. Si la maam Saliou Fall jógee damm yat wa. Yor ko ni du ni moom du del si mukk. Te mook sangam bi Gisewuñu.
gisewuñu. Serigne Touba Xaadimul Mustafa.
Wër ga nag. Ba mu ñëwee tey ba Dakar ngir dégg Bamba dafa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar. Waaye cim njàngale xamee ay pexe. Moo xam ne du ko ndax sëñ Bamba Yàlla serafal Yàlla xamaloon na ko ne kii ma lay booleel. Amut am saare, xamul luy saare.
Saarit.
Muy amut doom ju naan acam.
Waaw sëñ bi, damay dégg ci ñu bëri ñuy wax naan Cheikh Ibra laata muy gisee ku tedd gi Serigne Touba Khadimul Moustapha ab jaayil la woon, maanaam jàngul, xamul dara, xàmmewul sax farata ak sunna. Loo mu mën a wax ci loolu, Cheikh bi?
Cheikh Ibrahima Fall ak ñàkk jàngam ku koy nattable da ngaa réer wala jonjoo njabootam gii fi ne. Dafa am téere bu ñuy wax Jazbul Murid. Bare waana na ñu dégg arab lool, jàngu lool, boo leen ko joxee di ko firi duñ ko firi ndax xóot gu mu xóot. Serafal lu jiitu mu gis ak sëñ Bamba guddi gu nekk kaamil alquran la daan naafila.
Jazbul Xulub boobu.
Jazbul Murid.
Jazbul Murid boobu.
Waaw.
Cheikh Ibra ko bind.
Moo ko taalif.
Laata muy gisee.
Laata déedéet, bi mu gisee ak sëriñ Bamba ba sëñ Bamba jox ko ndigal.
Ba waaw kay.
Ci la taalif Jazbul Murid. Lu jiitu muy gisee ak sëñ Bamba guddi gu jot kaamil alquran la daan jàng, la daan naafila ñaari rakk. Bu xëyee suba balaa wax ak kenn na jàng alxuraan, bu ngoonee balaa wax ak kenn na jàng alxuraan. Kon kooku jàng na. Cheikh Rafal boo gisee jaam bi nii dafa koor ndax julli.
Cay.
Wuum yi dafa koor ndax julli.
Déet sëñ bi.
Ndëggu tànk yi dafa koor ndax julli.
Sëñ bi, sëñ bi. Sëñ bi, Cheikh bi Guèye Ndioro. Kon li ma bëgg a wax mooy Cheikh Ibra ku daan julli la.
Avant mu gis sëñ Bamba.
ay Martabay julli.
yu mag Yu mag.
Ah.
Yu mag a mag a mag a mag a mag. Cheikh Rafal moo ni Cheikh Moussa Ka. Moussa Ka mun ko faal mun ko kaay ma wax la sama diggante ak sëñ Bamba. Cheikh Moussa Ka wax de. Moussa Ka kaay ma wax la sama diggante ak sëñ Bamba. Te Cheikh Moussa Ka mooy poète, xam nga poète mooy kii maanaam werakaanu sëñ Bamba. Nga xam ni moo daa tagg Ahmadu di tagg yonante bi di ko jaaral ci wayu neex a wax. Ndax moom mi sëñ Tuubaa ko def ni mu mel.
Doon taalifkat maanaam.
Waaw, sëñ Cheikh Fall ne ko Moussa Ka kaay ma wax la sama diggante ak sëñ Bamba. Ni ko Moussa mun ko Mbàkke mun ko sëñ Bamba mooy asamaan. Waaye man Ibrahima mii maay suuf.
Ce.
Daal ni ko Moussa mun ko Mbàkke mun ko ndax xam nga li ñuy wax faru.
Falu.
Faru.
Faru.
Faru baykat yee ko xam mun ko waa Fall xam naa ko de mun ko am Moussa mooy lan mun ko moo jël ak leget def sa as dugub def sa yamu àndal dem sa àll bam noor sa catu noor ba nga tex ko suul ko. Mun ko am Moussa adoom baykat bi bi muy jël dugub ja di ko suul kum ko dénk mun ko suuf. Waaye Moussa bu ko dénkee suuf ana kum si yaakaar?
Ko Yàlla suñu Wallaahi.
Mun ko Yàlla suñu borom. Mun ko waaye Moussa ndax bu ko Yàlla fay da ko naa dékkal sa ndab? Mun ko ah déedéet. Kum ko jox mun ko suuf si la koy delloo. Mu ne adoom bu ko dékkee suuf si, suuf si gëqal ko dugub ji.
Allahu akbar.
Dégg nga ko?
Allahu akbar.
Dégg nga ko? Sëñ Cheikh Rafa lay wax de. Daani ko sëñ Bamba mii nag ku bëgg ci Yàlla dara ci moom ngay jaar waaye ci man mii nga koy amee. Naka ci lan mooy doxinu Cheikh Rafal ngay dox si sëñ Bamba ba am Yàlla.
Cey.
Dégg nga ko? Daani ko Moussa mun ko Faal mun ko sama digg sëñ Bamba Yàlla moo ne Ibrahima xaala inni aslamtu lillahi rabbil alamina. Ibrahima kaay jébbalu ci man. Moo tax Yàlla xaritoog moom muy xalilullahi.
Xalilullahi.
Cheikh Rafal toog ba ak mu ni dënn bi daal ne Ibrahima démb mooy mu tey nii. Sëñ Tuubaa mag dafa ñëw si moom toog ba mu yàgg mu ne ay man ak Ibrahima mii yëngu bi lay wax de. Sëñ Tuubaa ni tekk nekk ci lim nekk rek di taalif. Mu toog ba yàgg mu ne ay man ak Ibrahima mii. Sëñ bi ni tekk ba muy ñetti yoon sëñ bi ne ko ana loo si jublu? Mun ko xanaa Mbàkke yëngoom bii rek. Mun ko Yàlla da wax na sa alxuraan wataax sa Ibrahima xalila. Te Yàlla kat ku mu xool ba xaritool la mat naa def mat naa tey. Waaye mu mel ne mag mi déggut waxi sëñ Bàmba ji baamuwaat ko ba mu ñetti yoon sëñ bi ni ko saa bu ma déggee turu Ibrahima Fall yokk naa si Yàlla cër bu mu amul woon.
Yes kay.
Fall yemu ci, waaye sëñ Bamba yemu ci loola de, daa woote si daar daar bi. Daa ni leen adoom bëgg leen Ibrahima Fall mii ndax li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibrahima Fall mii ndax li ma bëgg. Daana adoom maag Yàlla de bëgg na Ibrahima. Mag mi daal di jóg dégg waxi sëñ Bamba ji ne dem fee fekk Ibrahima Fall fa mu nekk, mu jéggulu. Bi mu ñëwee ba jub ko, Serigne Fall wàcc njoowaan gi mu toogoon, raam wuti ko.
Moom Serigne Touba.
Daa ne ko adoom màggalu ma la, waaye sëñ Bamba mi sa bët yi laay màggal. Daa ne ko xanaa xamu ne ba mu mujjee jógee sëñ Bamba, sëñ Bamba day taxaw si sa mbari bët yi ba ma teg la bët mu door a dem.
Est-ce que.
Kon ñoom ñaar dañuy kenn, dañuy kenn kuy ñaar kenn. Serigne Fall sëñ Bamba dañuy kenn kuy ñaar. Day mel ni bët rek la say weex ak la say ñuul, lan moo say gis? Lu say gis?
Xaw ma ko de man.
Mooy sëñ Bamba ak Serigne Fall. Boo jàppee sëñ Bamba rek bàyyi Ibrahima Fall doo am dara. Boo jàppee sëñ Serigne Fall rek di nga am sëñ Bamba. Déggoo ma de.
Wallaay dégg.
Boo jàppee sëñ Bamba rek bàyyi Ibrahima Fall mii doo am dara. Waaye boo jàppee Ibrahima dala yóbbu ba sëñ Bamba.
Yaa ko dégg de.
Moo tax mu tudd Lamp.
Lamp Fall.
Kon xam na ni ab làmpam fu mu dugg ci lëndëm leer am.
Leer am wallaahi.
Baabil Muridina la si teg de.
Waaw sëñ bi, foofu nga baal ma tuuti rek, lu waral Baabil Muridina ji?
Mooy buntu yoon wi. Néeg bi ku fiy dugg ci buntu bi ngay jaar.
Waaw donc.
Tey ji Yàlla tere boo jaaree fii cëppeelu.
Waaw, loolu la fa dal de, yaa ko teg sa bopp. Waaw cheikh bi, kaddu yooyu rafet na lool, am na solo macha Allah. Waaye naka la Cheikh Ibra Fall doon doxe ci gàmmu gannaaw bu ko Serigne Touba joxe ndigal?
Xam nga gisee mag Cheikh Ibra Fall mooy wër gi ba Cheikh Ibra Fall fekk ko Mbàkke Kajoor 4 fan ci weeru koor la mbir ma wóor. 4 fan ci weeru koor. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo wax sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye wax ni ko ñun de ba nekkee Mbàkke Kajoor nekk fa ak sa sang sa sëñ Bamba di jàng alxuraan, sëñ bi dina jàngal mu am fasaaxa lool, ñuy dégg li sëñ bi di wax. Waaye li waaye Cheikh Fall moo suppi sunu njàng. Munu ana nu ko suppee? Mun ko bu fajaree ba sëñ Bamba jóg jël yat wi daal ne kung kung ndaam, mun ko Mbàkke, mun ko jóg leen yee fare ñu jóg jàng alxuraan taal jàng bi. Neen Cheikh Fall day dal fay ne ko Ahmadou, waxal jaam ñi li la Yàlla yónni ci moom te bu leen réeral.
Cey moom Cheikh Ibra Fall.
Di ko wax sëñ Bamba. Nee na ñun dégg nañ li muy wax waaye xamuñu li mu bëgg a wax. Waaye fekk na sëñ Bamba daana junj ni leen jamono ngi ñëw ci kanam, am na koo xam ne bu ñëwee lépp soppeeku. Kon xamoon na Ibra Fall day ñëw.
Day ñëw.
Sëñ Daam nee na bi mu ko defee benn fan ñaar ñett, nee na ñun gis nañ sëñ Bamba ak Cheikh Fall daje daa dampaloo ñoom ñaar ab diir. Biñ tàqalu ko sëñ Bamba jël satala gi daal di wis, Cheikh Fall daal di dem, sëñ bi daal di dem. Sa yoor yoor ba sëñ Bamba ni leen ku fi jàng doo nga andi baax na de, waaye demal wuti ko feneen, ku fi leneen andi nag toogal leneen la nag mooy kumpa ji.
Lan la ci jublu woon?
Waaw, mooy Yàlla ji, mooy tërbiya. Cheikh Fall bi mu ñëwee 4 fan ci weeru koor, sëñ bi da koo laaj. Léeg-léeg nga dégg sax ndax dane mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ta ngoy mu woon ko Bamba mba mu rëy mu naa ko foo fexe. Muxtaar Touré nga yenn joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëñ Bamba yónni ko fa buur, Cheikh Fall naan ko foo fexe. Fa mu nekk di takk pujum néeg ci kër Bamba Sall la gis Cheikh Adama Gueye mu ñëw ak leer ga. Cheikh Fall daan ni kee ma gise bu doon jigéen ju nekk ci néegub sëy ma ni ëmb na ba toll ci weeram. Waxin la de. Mooy kii ma gis bu du woon ak ki may seet ma xam ne fa moom la jóge. Daal di wàcc gàttanu Cheikh Adama Gueye jàmmate mu ne ko adoom ana nga jóge? Mun ko man de maa ngi jóge Mbàkke Kajoor. Mun ko ana nga jëm? Mun ko maa ngi jëm fii Saalum Amadou Bamba Sall. Mun ko doom ndax man nga maa xaar ma tàggoo nga yóbbaale ma? Mun ko waa mën naa ko de. Mu dugg fekk fa sëñ bi ne ko man de dama bëggoon nga ñaanal ma ma am fu ma jël fu ma jàll sama jéego yi ci bari Mbàkke Kajoor. Sëñ bi bëgg koo tënk ni ko fii de ku fi mës a jóge, ku fi mës a nekk ba jóge fi, boo fi jógee da ngay fees dell ba kenn du dolli ci yow.
Ma bëgg nga toog. Cheikh Fall ni ko adoom damaa gis dangaa xëyoon xëy xëy gis ma. Mun ko waaw. Mun ko adoom ñaanal ma ma dem. Mu ñaanal ko ñaanu jéppite. Ñaanu jéppite nag mooy foo jëm yàlla na fi yiw yàlla jublu. Cheikh Fall mi dégg nag daa ne adoom Bamba Sall daa juum. Ñun ka xam mu ne adoom fa ma jëm fa la yiw yàlla yëpp daje.
Daje. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa.
4 fan ci weeru koor seenu wàqante ñoom ñaar ci nungul ko jébbil gi ak doxin wi moo yóbbu waxtaan ba 20 fan ci weeru koor mu door a nangu. Déggoo ma de. Toog na 3 fan. Sëñ am Abdourahmane Lo nee na léeg-léeg ñu gis sëñ Bamba jóg taxaw, léeg-léeg ñu gis mu toog, waaye Cheikh Fall fi mu bóof soppi ko wut aw doxin, soppi ko wut aw toogin, tànk ba jëngar bi wu ko.
Te boobu jàkkaarloogul ak moom.
Ah kay, booba sëñ Bamba ngi toog, mi ngi toog.
Mu ngi toog.
4 fan ci weeru koor laa lay wax. Dégg nga ma? Sëñ daam nee na la ñuy wax ñoom ñaar ñun kenn xamul la ñuy wax, waaye gis nañ daal sëñ Bamba léeg-léeg mu wax ba yàgg mu jóg taxaw, léeg-léeg mu jóg toog, léeg-léeg mu cogoñ, léeg-léeg mu jikki-jikki toog a toog toogaayam woowu ca mel ni ko cogoñ. Waaye Cheikh Ibra Fall ni mu boofee soppiku wut. Ndax xam nga soppiku wut bi muy ñëw bu jub ko sëñ Bamba, Cheikh Fall nee na damaa dégg am ndënd mu tëgg. Ñu ne ko Fall ndënd mi lu mu tëgg? Mu ni jëf jël. Cheikh Fall nee na ma dégg ni ña fa nekk danoo jëfut moo tax jëluñu.
Jëluñu, wallaay wallaay.
Nee na bi ma ñëwee ba gën a jub kër gi, ma dégg ndënd mi naan ko ñaq jariñ.
Jëriñu, wallaay.
Nee na ma xam ko ne ay doom ña fa nekk danoo ñaqut moo tax jëriñoogul.
Jëf jël, ñaq jël.
Nee na bi ma duggee si kër gi, Jibril moo ma jàngal ak taalibe. Ñun ko Fall nu mu la ko jàngale? Mu ne daa mel damaa téyeen gis Jibril sëgg di raam. Nee na man Ibra Fall ma sukk di raam. Nee na ma dem ba yàgg ma gis Jibril mel na lu yor loxoom. Nee na ma yor sama loxo génne la ma am. Nee na ma gis loxo bu tàlloon Jibril teg sa sujjóot, ni Cheikh Fall nee na ma teg sa sujjóot. Kon Jibril moo jàngal Cheikh Fall ak taalibe.
Taalibe.
Dégg ma de. Jibril moo jàngal Ibrahima Fall ak Cheikh Ibra Fall ak taalibe.
Raam.
Booba nag Genn góor mosu koo defal kenn ci àdduna ba mu sosoo ba léegi.
raam joxe addiya.
Cheikh Fall la ko njëkk a def. Moo njëkk a fekk mu Cheikh Fall mooy gor di garmi di buur di dameel di teeñ, amub juddu, am alal, am kartan, am xam-xam, mën a jaamu yàlla, xam nañ koy jaamoo, sukkal as gor ni moom, raamal as gor ni moom, jël alalam di ko jox, di ñaq ji ko jox, boole xam-xamam ak ab juddoom ak lépp jébal ko Ahmadou.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa.
Loolu moo waral Cheikh Fall bi mu jébbaloo nu nguutut a xam dara, ndax wax na ko waa Njare ne leen adam bi may jébbalu xam-xam ba nu doon nawe dama koo jébbalu waale.
Ce.
Adam képp ko bëgg a aayate da ngay jébbalu.
Jébbalu, wallaay, jébbalu wóor.
Waaw, fekk baba Njare chef de canton mosu faa dugg. Ku fa mosaan a dugg rek dafa am leen loo fay dogal, boo génnee dootoo fa ñëwaat, da ngay faatu. Bi chef de canton bi ñëwee songu leen, ñettabal leen, ñu dugg seen xam-xam njare njare yi def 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 dara sottiwut. Ñu ne ah mag mi daal ne adab na dem seeta Ibra Fall. Ñu fekk Mbaa ko jox Cheikh Fall ni leen aay gi ngeen aayoon ba may jébbalu dama koy jébbalaale sëñ Bamba. Ku bëgg a aayate da ngay jébbalu sëñ Bamba.
Ku bëgg a aayati da ngay jébbalu ci sëñ Bamba. Ah, kaddu yooyu leer na. Xanaa rek sëñ bi ñu dem ci Cheikh Ibra Fall ak gàmmu, ndax waxtu waa ngi ñuy xoj. Ñu dem ci Cheikh Ibra Fall ak gàmmu.
Sëñ Tuubaa 1883 la njëkk a gàmm ci Mbàkke Kajoor.
1800 83.
83. Boobaak léegi 100 at
137 ans.
Ak 37 at.
Ak juróom-ñaar ca Mbàkke Kajoor.
Xanaa kay ku yor sab donga ba def ci moom la nga war def ci moom, xanaa fu mu nekk kay la ngay woote loolu lay woote. 3 ati Cheikh Ibra Fall ci Mbàkke Kajoor, wala boog at ak genn wàll def Mbàkke Kajoor, def at Mbàkke Bari Bawal, def Daaru Salaam at, sëñ bi gërëm ko. Ba mu ko gërëmee nii la sëñ Bamba daa doon mu bind ñetti deel ne ko Ibrahima lii la mun ko ndaan mun ko ndar ndànd Ndakaaru. Moo ko dégg de.
Ndar, Ndand, Ndakaaru.
Parce que Cheikh Fall bi mu jógee Daaru Salaam, daa def direct Ndar.
Ndar.
Dégg nga ko? Sëñ bi da ko ne Ndar gii ma la yebal, fa la borom xam-xam yëpp ne. Kon maa ngi del ci ki ñàkk xam-xam.
Xam-xam.
Fa la ñu am martaba Yàlla yëpp nekk. Fa la ñu am alal ñëpp nekk.
Moom mu Ndar.
Fa la borom juddu yëpp nekk. Cheikh Fall nee na bi ma sëñ Bamba gërëmee, ma jóge Daaru Salaam dem Ndar. Kon da ngay yëg ni sëñ Tuubaa, Cheikh Fall xamoon na ne sëñ Bamba day tukki. Waaye sëñ Bamba xamoon na ne day tukki te xamoon na ne Ndar lay njëkke. Kon namoon na balaa egg Ndar, Cheikh Fall toj Ndar. Sabab bi ngay jàng de. Sëñ Tuubaa xamoon na ne day tukki, xamoon na ne Ndar lay jiite. Waa léegi bu demoon Ndar, xamu fa kenn koo xamante ni am na connaissance bu toll noonu. Nan la sëñ Bamba di jullee ban koy lalal ak dara ak ay dara ki sajaada?
Cheikh Ibra.
Waaye Cheikh Fall dégg dégg sëñ Bamba tax na ba mu demee Ndar, daa dem bu jug tefes gi. Nee na jën yi si boppam ñoo njëkk a jóg di ko sujjóotal. Mu ne adum sëñ Bamba waxuma ay jën, ay ruu la ma wax, ay nit.
Allahu akbar.
Jaar sa tefes ga. As fa ay as jàpp daa ne leen adoom teen daal di gis gànjool na le. Mu ne adoom fee fa la ñun ko mbàkk defee mooy gànjool faal. Mu ne adoom na ku fa bëgg a dem nooy def? Ñun ko xanaa jaar fii si looco yi. Mu ne adoom ñaata ngay fay? Ñun kaa faal yow de kenn du la fay, ko xamagul la waaye dañ laa sopp. Waaye mën na laa yóbbu ba nga egg. Fere yooyu ñoo ko yóbbu ba gànjool. Fekk ko ñuy wax sëñ Babacar Lo, ñu ko wax sëñ Mbay Lo mii. Am ko ñuy wax sëñ Modou Gueye ñaay ak sëñ mu ñaay ñaay. Muy ay xaad ay muxaddam yoo xamante ni sëñ maam El Hadj Malick moo leen fa tegoon. Sëñ Babacar Lo nekk biir Gànjool, sëñ mu ñaay ñaay dëkk ñaay, sëñ Modou Gueye ñaay jëkk ba tool. Ñuy ponkal yoo xam ne saa bu fajar mosaan jot bañ julli, kii gi jóge fii, kii jóge ñu daje seenu ëtt, maanaam si àll bi di waxtaane seeni cër, seeni martaba. Sëñ Babacar Lo ni ko ah man de Modou Gueye ñaay gis naa fii leer goo xam ne feeñu na ma biig, leer ga daal doy na waar. Sëñ mu ñaay ñaay ne ko bu nawet bi jàllee nan ko seeti. Fi ñu waxtaane loolu si fajar gi, yoor yoor ba, Cheikh Fall ne fa joox.
Salaamaaleykum.
Daal di dugg si. Sëñ Babacar Lo gis Cheikh Fall ak melooy mu dugg nuyoo daane adomo ana kër chef de quartier bi ki fi mag, ñu yebal ko kër borom xam-xam boobu mooy hakim ba. Ñu yóbbu ko këram mu dalal ko. Mun ko adoom ana noo leen fi nekke? Mun ko ñu ne Fall ñu ngi fi jaaju ba rek. Mun ko ana lu jaaju ba? Mun ko jàng bay julli. Mun ko adoom man de maa ngi si penk bi diggee sëñ Bamba. Maa ngi si penk boobu nag moo ko firal gént gim géntoon. Cheikh Fall yenn fa ba yoor yoor bi tàng ba takkusaan, mu ne sëñ Babacar Lo adoom sama dalaa kon bi xanaa nga ñëw ñu waxtaan ma yiwee ko. Sëñ boobu leen ko dama bëgg nga may ma panaan mi. Cheikh Fall ne ko adoom kon sama dalaa kon bi xanaa ma fanaanal la. Bi mu ko fanaanalee ñu dem ba guddi gi sori, sëñ Mbay Lo di jéemal istixaar Cheikh Fall kan mooy moom. Bi mu ko seetee ba ton mun saa xam dara. Ba mu xëy si ba Cheikh Fall ubbi, sëñ Mbay Lo ñëw di nuyoo, mun ko adoom maag sëñ Bamba nekkuñu si ay téere.
Déedéet.
Te waxu ko dara. Sëñ Mbay Lo ne ko Fall ci lu la ne? Mun ko bëgg, gëm, jëf.
Bëgg, gëm, jëf.
Mun ko Fall ma si bëggee ne mun ko da ngay jébbalu. Mun ko ana luy jébbalu? Mun ko joxe sa bopp ba doo dese dara. Sëñ Mbay Lo ni ko jébbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma ba ko. Jóg wooy sëñ mu ñaay ñaay, wooy sëñ mu duggee ñaay, ñu daal di jébbalu Cheikh Fall. Cheikh Fall jël sëñ Mbay Lo bis ba mu jébbaloo, jël sëñ mu ñaay ak mu duggee ñaay ne ko rafaate la naa la ko.
Delluwaat naa leen.
Waaye li gën a doy waar, sëñ Mbay Lo dafa wax sëñ Cheikh Fall ni ko man na Mbàkke Fall daam loo bëgg? Mun ko ana loo bëgg? Mun ko wilaayatu yu doom laa bëgg. Cheikh Fall daal di téen daal ni ko Mbay Lo doom li nga bëgg maa ngi ko door a dégg tey aw làmma ju ko tudd. Waaye am Mbay Lo jugal taxaw. Nee na bi mu jugal taxaw bi ko Cheikh Fall mboqee fitteeg moom, ba mu ñëwee la commencé dem arasa ka ñëw si saa si. Kon sëñ Mbay Lo Cheikh Fall si lu matut waxtu la ko defar.
Allahu akbar. Waaw.
Loolu moo yóbbu Cheikh Fall Ndar. Waaye gànjool dafaa fanaan, ba mu fa xëyee fanaan fa, jël sëñ mu ñaay ñaay ak sëñ Modou Gueye ñaay Jébal ko sëñ Ba la nii leen da ngeen fi nekkee jàng alxuraan jooju ñoo daan xamul dara. Dégg ma de, ak jaamu yàlla mooy tudd yàlla ak liggéey di dundee di joxe addiya. Waxu leen julli de, ndax ba mu jébbaloo sëñ Bamba la ko ni Cheikh Fall dani kii ma gis ku fexe ba mu tal jàkk yi ak jumaa yii lu yàqu àdduna ak àllaxira yaa ko defar, yaa ko yàq. Cheikh Fall lay wax de, waaye ku fexe ba mu tal alxuraan ji, tal jàkk yii, tal julli yonent bi, lu defar àdduna ak àllaxira yaa ko yàq.
Yaa ko defar.
Yaa ko defar. Mu ne man kon dootuma fi nekk kat muy wax may jot li naa ko nekk si naaj bi mu nekk si kër gi.
Kër gi.
Loolu mooy sababu ñàkk gee julli.
Ñàkk géej.
Waaye sabab boobu yëpp nag Cheikh Fall daawul nelaw, nopp lu bokku si yii nit ñi def yëpp bokkuloon si ab liggéeyam. Musta nelaw diir lu mu ànd Sëñ Bàmba. Ay sangoo xappoo ndox bokku ci moom, ndax nee na ñàkk wu jóge ci yàlla kenn du ko raxas.
Ñàkk wu jóge ci yàlla kenn du ko raxas, ëpp naa def. Waaye nag sëñ bi ba tey rek waxtu waa ñuy xooj sëñ bi Cheikh Ibra fan la njëkk a gàmmoo?
Thiès. Bi mu nekkee Ndar, jóge fa sanc Ndar, def fa Abdu waaye fan la sancoon ci Ndar? Gànjool la sanc. Maanaam bi mu jógee Gànjool Goxu Mbaaj la sant. Nekk fa lool ab diir bu yàgg ba waa dëkk ba gis ni seeni doom yi di bàbbi ko bëgg nañ ko nag. Ndax da daan jóge këram jaar ci pont bi dem ci kii Ndar bi, pont kii bi.
Faidherbe.
Faidherbe bi. Te xam lu mu fa jublu woon? Fexe ba xaritoog tubaab yi di leen seete.
Moom Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall di leen jox seen, di leen jox alalam ba gaynde gi nga xam ne moom leen boole Sëñ Bamba, Cheikh Ibra Fall la ko yar ba may ko tubaab bi. Xanaa kon danoo juum.
Est-ce que.
Dégg nga lu Moussa xam, Moussa xam loolu. Gaynde gi Cheikh Ibra Fall la ko yar ba may ko tubaab bi. Sëñ Bamba ñëw ñu boole ko gaynde gi, ko gaynde gi daa dellu ci borom, day jébbalu.
Day jébbalu rek.
Dégg nga. Boobaa lam sa jublu woon mooy bu Sëñ Bamba ñëwee rek mu am connaissance, lu mu bëgg a xam-xam ko, lu mu bëgg a def ko, fu mu bëgg a dugg dugg fa.
Waral mu xaritoog tubaab.
Mu xaritoog ñoom di dem di dem ji ñoom ba tubaab bi sax tudde woon na ko doom. Waaye nekk gi mu nekk Gànjool, Goxu Mbaaj, nit ñi di jébbalu, ndax dafa am bis waa jàkka ji ne ko ñu defaal dañ laa bëgg lool, waaye li nu jaaxal daal mooy ñàkk julli gi nga ñàkk julli daal moo nu yéem. Cheikh Fall ne adoom xanaa ma may leen ngeen jiite ma waxtu tàkkusaan. Imaam bi fi mu taxaw di julli di julli ba mu yàgg bay sëgg ba benn ràkk dese ko, fekk ay xaram daa réer, muy xalaat ay xaram yu réer. Cheikh Fall daal di sëlmal toog. Bi imaam bi sëlmalee mun ko adoom ana koy julli di xalaat ay xar yu réer, ndax man ngaa kenn sa yàlla. Imaam bi daal di mu daan ko say xar nga barab sàngam. Imaam boobu noonu la jébbaloo Cheikh Fall ak waa jàkka ja.
Door a jëlee xaram.
Waaw, kon yàgg naa def ay kéemtaan te du ñëngu, du luxus, du leneen, maanaam wa ay martaba moo yeggu foofa. Bi demee Gànjool nag ba la jël leen waa dëkk ba ñoo dem sa tubaab ba waxtaan ak moom ni ko kii daal na jóg dëkk bi. Tubaab bi nax ko ne ko xanaa ma may la bopp jaara. Mu ne adoom kuy war doomi jaara nga jox ko bopp jaara, xanaa fa la ndam commencé. Looloo yóbbu Cheikh Fall bopp jaara. Loolu nag mi ngi tolloog 1837, foofu la njëkk a gàmmoo.
1837 gàmmu gi njëkk a Cheikh Ibrahima.
Moom la njëkk a gàmme Gànjool.
Muy Gànjool.
Mu nekk fa nekk fa nekk fa ba mille jógee bopp jaara ba 1938 39 mu dem Ndande Fall sanc fa. Dafa at romb leen dem Ndakaaru, waaye boobu fekk na sëñ Bayloo Cheikh Fall yebal na ko fii Thiès. Kon daa làmb tuut de. Ndax sëñ Bayloo bu ko waa dëkk bi tongalee moom it ni ko yow ab yow ni nga baree xam-xam di nu jiite di nu atte, ñu ne ba yàgg julleetoo wóoratoo di yàq su njaboot gi, mënatunoo dëkk yow dëkk bi. Dem sa tubaab ba wax ko ko, tubaab bi daal ne wóor la ma ko, ñu woo ko mun ko Mbayloo say bokk la fi indi, waaye damaa bëgg nga xam foo bëgg ma daggal la ko. Waaye booba ak mat mooy bi ko tubaab bi wooyee daa yónnee ndaw Cheikh Fall ni leen boo demee nag ki ma la yónnee, boo demee la mu njëkk a wax mooy ak dëggam. Dégg nga la mu yónnee ni ko boo demee duglu bu baax lam lay wax, ndax kooku lu mu la njëkk a wax mooy ak dëggam. Ba ndaw la ñëwee sa Cheikh Fall ni ko sëñ Bayloo de moom mooy yónni. Mun ko ah doom ana lu mu wax? Mun ko nee na de gars yi dañ koo sonal ba boole ko tubaab bi ba woo na ko, waaye muy laaj xalaat.
Ban xalaat nga ko ci mu ne sëñ Cheikh Fall tamit ni ko Adam jànqeen wala mu seet fu ko soob ma fekk ko fa. Ba mu ne jànqeen nag bi ñu wax ko mu ne ko Cheikh Fall nee na Thiès. Mu ñëwaat ci moom mun ko boo demee si Amadou Baro Njegéen.
Njegéen.
Nee ko Ibrahima Fall moom fa yebal.
Kon mbokk yi, Thiès jànqeen gi ngeen daan dégg, lii moo waral Thiès jànqeen.
Li ma waral Thiès jànqeen. Waaye bi mu fi ñëwee sëñ Mbayloo 38 mu ñëw fii, ñu may ko fii. Cheikh Fall di dem Dakar, boobu jógee na Ndar jaar Ndand di dem Dakar, jaar fi fanaan fi ba suba fii police tembe. Ba mu fanaane ba xëy suba ne ko adoom Mbayloo fii baax na, waaye coow dafi bari, su coow dafi bari ëllëg. Xanaa kon coow bari na fi de. Mu delluwaat si Amadou Bara, mu nekkaat si kër gi ab diir, mu may ko fii aramel yi nekk am na lu mu sa wax. Ba mu fa jógee nag dëppaat la fi jaar ne ko adoom gis naa fi suuf si tàll, andi ko ba Madina Fall, fi Madina Fall tall mu mun ko rëdd weex ba fa gis ànd ak sëñ Mbayloo ba foofu ni ko fii la commencé ba fu mu yem. Ba mu demaatee Ndar la fexe ñu jëndal ko lii lépp ba 1912 nag. 1902 la ñëw Thiès.
Moom Ibra Fall.
Waaw, ba muy ñëw Thiès nag daa àndaale gàmmu gi kon. Waaw, nekk fi 12 at yoo xamante ni ba 1912 la ko Serap Fall, la ko sëñ Bamba door a woowaat Njaaréem. Booba bépp nag kon wax naa ne 1938 jàpp 37 la Serap Fall njëkk a gàmm. Waaye fii ci Thiès 1902 la fi njëkk a gàmmoo.
Njëkk gàmmu. Waaw, mais.
Ba 1912.
Ba 1912 sëñ bi Cheikh Ibra Fall ana yan anam la daan gàmmoo, nan la daan gàmmoo moom Cheikh?
Penc mi bi waxee sëñ Bayloo ni ko ndax daa mosa woo sëñ Bayloo, sëñ Babacar Ndaw muy bàyyi Cheikh Ndaw, bàyyi Masamba Ndiaye wàq, sëñ Atumaan Diop Congo, Cheikh Tall Galaw mu mag, ni leen jël ab somme si xaalis ba mi ngi Ndar de. Ni leen adoom dem leen fekk Mbayloo fa mu ne, la ko commencé fa Mbayloo dëkk ba sa guy ya jàpp xay ya fële Fandène, dégg nga Serap Fall, lépp na ngeen ko jënd. Mag ña kay ñoo xër dem jënd lii fi Madina Fall toll, ndax kon tey Madina Fall day dem ba dugg Fandène, ndax loolu la Serap Fall waxoon. Gis nga garab yi si penc mi bi ko Serap Fall di samp, 60 garab la woon yu niimaa ak juróom benn li mu allahu.
50 ak.
66.
61.
66. Lam sa jublu woon mooy bëccëg gu ne am na ñu fi jàng alxuraan fii, am na ñu jàng fii xasida, am na ñu toog fee di julli si yonent bi, am na ñu toog fee di tudd yàlla. Nga xam ni bu ñuy jàng alxuraan fii tey, bu ëllëgee ña jàng alxuraan fii day dem fee, ñi doon tudd yàlla ñëw fii. Xam lu jublu woon daal di wax ne adoom sama suuf sii ñun kaa mu ne adoom fépp suuf fu ne kalimatul xàq la taxawe, di leen ko warmaal. Adoom xanaa xamu ni Madina Fall gii bu yema xëyaamee mooy rawkaay bi. Kon Serap Fall daa musa bëgg alxuraan, doo ko daaw ko fay ndax da koo xam. Dalaa wax ne sëñ Bamba mi mooy alxuraan, waaye man Ibrahima mi maa dégg alxuraan.
Waaw, maanaam
Serap Fall mi daani sëñ Bamba mi mooy julli, waaye adoom julli yër sa bàmmeel la, waaye boo yëree ba pare laggal wuti loo sa def. Dégg nga ko de. Daani adoom bind leen Ahmadu, ñu bind Ahmadu, mu ni alif gii mooy boo taxawee, daani allonk gii mooy boo jàppee say wóom, daani miim gii mooy boo sujjootoo, daani del gii mooy boo taxawee di taaya. Daani lii moo tax sëñ Bamba di julli, bëgg julli, maanaam di sëñ Bamba di julli. Dégg nga? Daal ne waaye ma Ibrahima mii maay wuti li tax ñu xam julli.
Julli.
Daani adom saa boo rukkoo, nee na boo sujjoot, nee na boo ne Allahu akbar taxaw, nee na saa borom nee na la xoola sa bàmmeel. Nee na boo sujjootee nee na la yëral.
Yëral ci biir.
Nee na boo yëree, nee na boo rukkee mu la xeeñtul. Nee na boo toogee mu la ana loo si def. Nee na adoom ko boo nee salaamaaleykum demal laggal dem wuti loo si def.
Ndeysaan.
Dégg nga ko? Lii moo waral Cheikh Ibra Fall xam dégg alxuraan, fonk ko. Sëñ Modou Aminta ci ak dundam dane bépp doomi Cheikh Ibra Fall way surtout alxuraan, bis bu ne la wax, bis bu ne, weer wu ne ñetti kaamil alxuraan. Fii may wax yow, li mokkal sëti Cheikh Ibra Fall yi mokkal alxuraan moo ëpp fuuf ku dul sëti sëñ Bamba. Sëti Cheikh Ibra Fall la gën a mokkal alxuraan. Maa la wax lii. Li ñuy def alxuraan, amut kenn ku koy def alxuraan. Sëti Cheikh Ibra Fall yi dong dañuy bokk si benn ngoonu gàmmu wala benn bëccëgu gàmmu, bind kaamil alxuraan jébbale ko, te ñëpp Fall lan sant.
Di njabootu Cheikh Ibra.
Ay doomam ak i sëtam ñëpp alxuraan lañu toqee ak xasida ak julli ci Yonent bi. Cheikh Ibra Fall ñetti kurus la daan ràngoo. Ñun ko Fall julli, mu ni gii danaa jërëjëf sëñ Bamba laa ci tudd. Ñu ni gii, mu ni gii basmala laa ci sikar. Mu ni gii julli ci Yonent bi laa ci sikar.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Yónnee liggéey fanaanee root. Gaayee nelaw ba naan xuréet. Balay gënaat di kur kuréet. Moo ko xewal daaw doxi. Déggoo ma de. Yéendoo liggéey fanaanee root.
Yéen Fanaanee root.
gaay waaw, fanaanee root. Gaayee nelaw ba naan xuréet. Balay gënaat ni kur kuréet. Cheikh Ibra Fall ko xewal daaw doxi.
Balaa fajar bi xar.
Waaw.
Wallaay.
Moo fi xewal sore sagar. Moo fi xewal saqal njaañ. Moo fi xewal nuyoo deraam. Daaw bay daaw fa bay door roxal. Kooku mooy Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall.
Lu yàlla bëggut. Dafa am bés ku ni wax soxna Fa Jom Mbañik, nga xam ni Cheikh Fall kéemtaan ay baaxoñ la yoroon. Cheikh Fall moomam baaxoñ yi. Xanaa ko dem bay sàmm ay baaxoñ, ñu ni sàmm ay nag, kéemtaane na.
Sàmm ay baaxoñ.
Ay baaxoñ yii, ndax xamoon na ne sëñ Bamba soxla na ko. Cheikh Fall wut si ab gétt.
Géttug baaxoñ.
Gétt. Soxna Fa Jom Mbañik moo daan sàmm baaxoñ yi. Dafa am bis Cheikh Fall tëdd bu guddi, baaxoñ yi di yuuxu.
Di yuuxu.
Cheikh Fall jóg nandal leen. Daa dem fekk soxna Fa Jom, daal koy fëgg, daal ne ko: "Adom, baaxoñ yi daa mel ni naanu de." Mun ko: "Waa Fall, naanu de." Mun ko: "Alfa Jom, ana lu waral baaxoñ yi naanu nu?" Mun ko: "Man daa Fall damaa waroon fee jigéen ju tudd yàlla. Ma mu yéemaloon ma di ko seetaan ba fàttee wëgg baaxoñ yi." Mun ko: "Adom Fa Jom, lu yàlla bëggut, yonent bi bëgg ko, sëñ Bamba mi bëgg ko, ma Ibrahima Fall nan laa koy bëggee ba saa baaxoñ yi di man di mar?" Kon daawut fo. Jigéen mu sa taxaw si kanamam du tudd yàlla, ndax li ni làmmiñu jigéen ara awra la.
Awra la.
Boo demee këram ay kees la ko def, daa ber na la jigéen ñi góor dafa dugg. Gépp Fall dafa wax ne képp ku jóge kees gii romb kees gii, na nga xam ni sa géttub sawaraa ngi taxaw. Jigéen ji romb kees gii dem ci góor ñii, sa géttub sawaraa ngi taxaw. Gën bu añi mosaana noppi nii, sàkket yi lañ ko daa jëlante, kenn du gis jigéen. Kon léegi bu gaa yi ne Cheikh Fall may na ñëpp, waxuñu dëgg. Ah de, nekku foofu de.
Déedéet. Waaw, kon gàmmoom fan la ko njëkk a defe ci Thiès, muy fële pencum Madina Fall.
Madina Fall. Waaw, Madina Fall këram gi, ndax sëñ Bayloo bi Cheikh Fall tuxusee fii, sëñ Bayloo si boppam moo amee loon añi Cheikh Fall yi. Xam nga ko daan def bis bu ne gëléem.
Ñu añee ko.
12 at. Cheikh Fall xam na def bis bu ne gëléem ak ñetti nag. Saxaar gu tudd rëgal yee moo daan togg añi, moom la moo daan su fi añi di ko yóbbu njaareem ci sëñ Bamba.
Saxaar gi.
Te musa tardé. Dégg ma de. Ne musa toog ba yore bi tàng, dara jàppandiwut. Naar bi yor ay gëléem, mun ko: "Adoom naar, labal ma sa gëléem yi ma jox ko sëñ Bamba, bu ngoonee ma fay la." Naar yi gëm yàlla jël gëléem gi jox Cheikh Fall. Cheikh Fall defal gëléem yi yóbbu. Fi mu toog mbooloo mu ñëw, lu nit siyaaree mu jox naar. Ñu ne ma yàgg naar bi naan: "Xanaa kii daa dof, ndax li ma jox daa ëpp." Cheikh Fall lu ñëw mu ne: "Adoom, joxal naar moom. Naar bi jikki bi yàgg mu daal di buub ay bagaasam, ndax li ko Cheikh Fall jox Si ñetti gëléem jënd na 30 gëléem.
daa bari.
Mu jàpp ndaa ju mu jik buub bagage rek daal di daw. Ñu siyaare, Cheikh Fall di def nii ba yàgg mu ne: "Adoom, ana naar?" Ñu ne ko: "Ah Fall de, naar daw na." Mu ne: "Adoom, lu fi ñëw fee ngoon moo ko moom, ndax moom moo tax ma mën a joxe addiya, kon dinaa ko fay bor ba wis ko." Dégg nga, 12 at yi mu def Thiès, sëñ Mbaye Lo yor anum Cheikh Fall, Cheikh Fall moo yor añub sëñ Bamba ci njaareem.
Añam ca njaareem moom.
Bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne gëléem, gëléem ak ñetti nag. Saxaar gi ñu defar ko, Régale sëf ko yóbbu ko gaarum Njaareem ba duus. Cheikh Fall ne ko adoom sëñ Bamba ne ko Ibra Fall jege si ma Njaareem. Moo fi dàq jàng alxuraan. Moo fi dàq jaamu Yàlla. Moo fi gën a wormaal nit. Moo fi dàq joxe addiya, gën fi tabe. Moo fi gën a bëgg lu baax te daawu tooñ. Te doom at Cheikh Fall ku ko tooñ mu jéggal la. Dafa am sëñ Cheikh Mbaye Yaram.
Mbaye Yaram.
Waaw, taalibe bu mag la woon, nga xam ne li sëñ Bamba daan wax ak sëñ Ba Cheikh Fall, nga xam ne moom daawu ko dégg ndax leer yu bari. Dalaa wax naan adoom Cheikh Yaram Mbaye, mun ko Fall, mun ko adoom na nga fexe ba lu sëñ Bamba wax na nga ko jàpp. Daa ne ko Yaram adoom ba ma waxee sëñ Bamba kàddu gu mu wax asamaan da koy baa mu juróom-ñaari yoon, suuf baa ma ko juróom-ñaari yoon, lu Yàlla bind baa ma ko juróom-ñaari yoon, ba duma xam li sëñ Bamba wax. Waaye adoom Yaram Mbaye na nga ko jàpp, bu ma génnee nga wax ma ko. Dégg nga ko? Waa ji Cheikh Fall da ko rom mu ni laa mu wokk ma Cheikh Fall koo xam ne du gor du jullit, kenn xamul lu mu doon. Yaram ay gerte dégg ko daa jàpp waa ji fitnaal ko lool, ndax moom daa xawoon a jàng karaate nag. Neetu mu ñëw toog, Cheikh Fall ne ko ah doom Yaram Mbaye, ah daa mel ne am nga loo doon def de. Mun ko waa Fall am na loo doon def. Mun ko ah Yaram Mbaye am loo doon def. Mun ko daa daal ku nekk fee daal nee na Fall doo gor, doo jullit, doo yaaram, kenn xamut loo doon. Mun ko adoom Yaram Mbaye nga def ko lan? Mun ko waa Fall dem naa si kawam bu baax de. Mun ko Yaram Mbaye tooñ nga ko ñaari yoon.
Super.
Yaram Mbaye mun ko Fall, mun ko wax na dëgg. Man sëñ ba man Ibra Fall du ma jullit, du ma gor, kenn xamul la ma doon, ndax sama lépp dama ko jébal sëñ Bamba.
Sëñ Bamba.
Ay Yaram Mbaye demal seet ko ba gis ko. Daal di dindi si poosam ay ngordu ne ko boole ko leneen nga dem tuubal ko. Waaw, ku la xas sa taalibe bi dóor ko, nga ne sa taalibe bi demal tuubalaat ko. Sëriñ bu ko defoon fi xam nga wax taalibe bi sant naa la, gërëm naa la.
Gërëm naa la, wallaahi wallaahi wallaahi.
Kooku mooy Ibrahima Fall. Mu ta tooñ. Kuy liggéey sëñ Bamba, liggéey sëñ Bamba ba mu yàgg nga mar a naan, nga gis jigéen yor paanum ndox, mu ñëw di la may ndox nga naan, nga ko ndax ndox mi nga may may tàggu nga sa borom kër ba mu jox la ndigal? Mun ko déedéet, dama am sa ñeewante rek. Mun ko adoom demal demal ba mu jox la ndigal. Ku gën a ragal Yàlla.
Jërëjëf Cheikh bi. Dàq jaamu Gën fee baax lépp ci biir gàmmu sëñ bi.
ak gàmmoom nag.
Kon rek ba tey dinaa la bàyyi nga eggalee ci gàmmu Cheikh Ibra Fall rek bala ñëw.
Ba nii may waxee yow, bisu gàmm ak gàmm ba suba sax, boo demee penc mi wala sax ba ma am une semaine sax laay wax, da nga xam ne Serigne Fall amul morom. Mbooleem fu Baay Fall nekk, yaa xam ne Serigne Fall la defar sa maam noo mën a sant, wala ngay doomi Serigne Fall, surtout Serigne Fall, di nga ñëw Thiès, ndax sëñ Bamba moo ko ni woon sëñ Moussa Fall demal Thiès toog fa. Tubaab bi bu jógee Dakar jëm ci Moussa Mbacke mii, balaa asi Njaareem Tuubaa, xanaa dina jaar Thiès xanaa. Ah, bu matee saafara nga saafara ko. Nga xam ni dañuy yendoo tudd Yàlla ak bernde.
Ci gàmmu.
Dañuy xëy di rey nag yi di ko tëral, di bernde, di bernde, di bernde ba ngoon. Bu guddee ñu fanaanee tudd Yàlla ba bët set.
Laa ilaaha illallah.
Buñ xëyee suba yendoo joxe addiya ba ngoon. Sëñ bi bu fa jógee addiya yooyu ñu ko joxe yëpp, noonu la koy takkaate xoolu xalifa sëñ Tuubaa jox ko ko. Ñu door a dem wuti leneen ndigal lu ñuy joxe, lu ñuy maanaam lu ñuy raasaatuwaat.
Ñuy raasaatuwaat. Gàmmu.
Lii la Serigne Fall nekk ci gàmm.
Gàmmu ngoog kon Cheikh Ibra Fall ak gàmmu. Waaw sëñ bi, waxtaan wi neex na lool, macha Allah. Yal na Yàlla yokk leeram te taf ñu ci barkeem.
Amiin.
Cheikh Ibra Fall Babil Mouridina.
Amiin.
Yal nañu Yàlla def ñuy royuwaayam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw Cheikh bi, lan ngay tënk rek ci gàmmu? Gàmmu lu ñu farataal la, gàmmu muy guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, farata la ngir bépp jullit war koo def wala sunna la?
Ci ñun murit moom farata la si noonu. Ñun murit laa wax de, ñun ñii ay murit. Farata la si ñun. Xam nga dama la farata si ñun. Sëñ Bamba moo nu ko digal, te sëñ Bamba lu mu digle farata la ci ñun.
Farata la, tabarakallah.
Léeg-léeg nga dégg ci ñeneen ñi nag, ñi naan biddaa la, ñi naan du sunna, ñi naan nangam nangam. Verset yooyu ngay dégg de, waaye dama laa wax ni la Muhammadu Rasulullah ki tax ñu bind la, ki tax ñu bind la laa wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni koo fi dégg ñu koy soow Ak lu mën di am ci leer yonent bi la naan ban di ko soow. Ndax Yàlla moo ni bu doon Rasulullah du bind kenn. Wax xanaa kon kay sag la ci ñun kenn ku ne. Ki tax ñu bind la, mu amal la, def ñu bind la aw bindam ngay tiitaroo moom. Xanaa kay war na bu ne diw kat bisimilah gën a àdduna, loo mën nga def ko ca.
Wallaay, yell na.
Ah.
Yell na.
Kon ñàkk xam ak réer mooy waral nga jël yonent bi di ko def nawle naan bi daal ak leneen la. Sëñ Bamba bi nga xam ne mu defu yonent bi nawle, da koo gëm, def ko muy boromam, def ko muy ab sangam. Gàmmu farata la ci moom. Ba sëñ Tuubaa bu weeru gàmmu saana jot day bég bég moo xamante ni lu nit mu sa bëgg ci moom weeru gàmmu nga koy xaar, ndax boo demee da la koy jox.
Da la koy jox.
Du denc dara ndax gàmm, du def dara ndax gàmm. Salaatu sitta bi mat i sitta taati ibba tamaati saa yi la wax. Man Ahmadu de sama dund bu dee atum lëmmu 6 weer yi dama koy jaamu Yàlla, 6 weer yi ma tagg Rasulullah.
Waay, sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla.
Kon ñun murit moom.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la ne.
Loolu rek moo fi nekk ci weeru gàmmu. Kon nag xam naa ni rek waxtu wi xoj nañu, waaye it kenn doyalul te xol yi tooy nañu lool, macha Allah. Cheikh Ibra ak gàmmu ci weeru gàmmu. Sëñ bi, ana lan ngay tàggoo rek mbokku téléspectateurs yi bala ñuy jóge ci plateau?
Xanaa santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di bég ci jataay bii. Ndax dafa am loo xam ni naanu yokk ak mar la. Ab taalibe buy dox nga koy waxtaan loo ci koy dox te muy royu kaayam ak cant la fi noonu.
Alhamdulilah.
Te ñun murit laa wax de. Serap Fall dane adoom sama nag yëkki wii, ñu naa mu ne adoom gétt boo ko génne moo gétt ga raaf.
Waaw.
Luy nag wa mooy jëfam.
Jëfam.
Kon bu Yàlla dogalee période fii ñu toll ngeen bëgg ñu waxtaan Serap Fall ak gàmmu ak nangam, dañ say sawar. Waaye lépp di ko boole di ko sante Sëñ Asan Kan borom Nasru. Ndax ñun de jataay yu mel nii barab yu bari wala site yu bari ak télé yi bëgg nañ ko, waaye duñ ko amee fi noonu ndax danoo nekk ci yooya. Waaye lii moom sunu moomee la. Sunu moomeel nag dañuy fexe mu sut lépp.
Lépp, wallaahi.
Te dana sut ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Dana sut ñëpp.
Amiin, barke borom Tuuba.
Télé ngi daal boo xamante ni képp ku bëgg sa njariñu àdduna ak àllaaxira dee ko jàpp di ko diglu. Njariñ rek nga fi diglu. Sëñ baa ngi si wax ay njariñ, ndongo yi ñu si wax ay njariñ. Ñun nag sëñ Asan Kan woote na ko ci Nasru. Nii ma la ko waxit lan koy wootee mooy jàng alxuraan, yendoo bernde, bu guddee ñu daje tudd Yàlla. Imaam ak ña fa daje ñoom sëñ Taala ak ña fa nekk ñëpp waxtaan nañ si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu lekk suñuy nugum nugum yi ba fajar, sëñ bi jiite ñu, ñu daal di ñaanal, ñu daal di ñibbi.
Bala xal.
Ñun nii daal lañ koy gàdda ba madda Yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Taalibe yi, ah, nii la ñu defan teg yéen tey ci weeru gàmmu, ànd koog cheikh bi, ànd koog sunu sëriñ Cheikh Makhtar Gueye mi nga xamante ne ni kenn la ci sunu sang ba sëriñ Assane Kane. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Xanaa nu ñu def rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Doonu reer Faal du la réer. Cheikh Rafal yaa nu gindee. Doonu reer Faal du la réer.
Yaa gën fopp ci ñun ay baay ki njaay ki ndey, gën fopp ci ñun koor ak aj ak dem jàkka lii mat yi wax.
Cheikh Rafal yaa mat